Xëy naa nuyu naa leen, ziar naa leen. Waaye itam di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi suivre fu mu toll nii matinal bi. Dañu koy dooree ak Tribune yéenekaay. Yéenekaay bi des médias bi nee na bor bi moom dootuma wax ci dañ jeeru xew. Yàlla yàlla nañu rek maître Aïssata Sall na ci ñëw. Waaye bii yoon maître Pierre Olivier Sur moo jël roplaan jóge ba Paris la France ñëw fii ci Sénégal ni ki démb def conférence de presse. Xam nga Sall nag dañoo jël loxoom dugal ko ci biir ndabu bor caché ba. Loxo président Macky Sall lan jël dugal ko ci biir ndab la nga xam ne dafa fees dell ak bor yoo xam ne nee na Sénégal da ko leb ba pare sikundik sikundik nëbb nëbb ba maar day taale ana xaalis ba mër. Loxo boobu nag nga xam ne loxo Sall nekk ci biir boolu bor bi. Démb Pierre Olivier Sur dafa seppi loxo Macky Sall bi, wiccax loxo Macky Sall bi mar loxo Macky Sall bi ba pare raxas ko dolli ci ne ko laggal defoo.
ba mu set mbaadu,
Loolu la def de.
Est-ce que
Tribune nee na maître Pierre Olivier Sur nee na leer na ko ni moom innocence su Sall dee su ko laam-laamee ci réew mi amut bor caché waaye rapport caché moo am. Nee na balaa ngay wax ci wàllu bor bu ñu nëbb la nga xam ni moo firndeel dëggal bor ba anamu. Maître nee na sant naan rapport Forvi Mazars ne ko bor bii ñu wax ne Cour des comptes rapport IGF naa ci ñëw wax na ko rapport boobee dem na lañ bët dem na lijjanti dem na xool waaye coow la moom moo di rapport ba dañ koo dëxëñ gisuñu ko. Léegi rapport bu Mazars boobee la mu wax ci yeneen rapport yi lan la anamu. Maître na laajte leen ko joxuñu leen ko. Mu ne ñetteelu rapport boo xam ne nëbb nañ ko mu ngi nii fekki rapport bu Cour des comptes fekki rapport bu inspection des finances. Nee na ñetti rapport la ñu nëbb kon nan mën taxawee ni bor bu ñu nëbb dafa am ci réew mi. Sàcc baa ngi. Thierno moo daw dàqi sàcc bi. Thierno jàpp na sàcc bi. Fu Thierno dëkk kenn wanewu ko. Kan mooy Thierno? Waxuñu kan mooy Thierno. Thierno lan lay liggéey? Waxuñu Thierno lu muy liggéey. L'essentiel mooy foofu moom Thierno moo ko jàpp te foofu moom sàcc la mais Thierno mi jàpp foofu mooy ñëw témoigner.
Man kay bul ne foofu sàcc la.
Ah yow exemple yu bon ci yow laa koy jël de.
Déedéet man kay Man kay bu ma ne sàcc laa
Exemple yu bon ci yow laa koy jël de. Yu baax yi moom ci Thierno laa koy jël.
Yaay doomu bàjjenam.
Yu baax yi ci Thierno laa koy jël.
Yaay doomu bàjjenam.
Man kay boobu Fu ma toog Yore ma banque bor.
Foofu sàcc na. Thierno ko jàpp. Mais bés bu ñu ñaabar ñaabaree ba tribunal sax yow yaay ñëw layal si.
Yore lu ma nit bor. Jëluma alal kenn.
Moo sàccee.
La may dawal
Yenn saa yenn saa yi bi sama saak sàcc parfum piiju.
La may wax alal
Day sàcc parfum.
Sàcc du ndaw.
Ah kon sàcc nga.
Sàcc nga. Sàcc nga.
Man mosuma sàcc.
Léegi nag.
La ma yor parfum sama oto ba pare ma may la lépp.
Dégg nga taxul nga sàcc.
10 parfum Lépp.
Nga may ma lépp. Léegi dama ne fa fay sàcc bi Thierno ko jàpp.
Waaw.
Léegi Thierno moom kenn gisu ko. Xanaa ba sug lay ca bés penc ga Thierno dina ñëw taxaw.
Wax dëgg yàlla.
Ne maa jàppoon foofu.
Ma jàppoon sàcc.
Léegi nag Thierno dama ko bëgg a teg rek pour ñëpp comprendre. Léegi Pierre nee na Thierno la ñuy wër.
Oui.
Te ñetti Thierno am.
Oui.
Forvi Mazars Thierno la.
Waaw.
IGF Thierno la.
Waaw.
Nee na Cour des comptes Thierno la mais ana Thierno?
Nee na mbër.
Gisuñu Thierno moo jàpp sàcc Waaw léegi ana Thierno?
Thierno de nee na fes coole fi des.
Tribune yéene kaay nee na FMI moom maître Aïssata Sall nee na boo demee ci ay couloiram Sénégal moo fa raw di njeeru takk.
Aywa.
Dëgg.
Moom rek la ñuy tudd. Ña ngi koy layam layame, ña ngay wax turu Sénégal, ña ngi koy tudd fu ne. Yéene kaay bi nee na ay maître Aïssata Sall nee na Sénégal deram yàqu na ci bitim réew jaare ca bor bee. G7 mi ngi fas yéene daal di ouvrir le feu ci ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Dianté. Waaye nag ay laaj dafa daal di samp. Bor bi dëgg la am na ci réewum Saar, bor bi bëri na dëgg la am na ci réewum Sénégal, waaye bor boobee lan la jotee nag ñu ñuy taxé? Ndax nag yéene kaay bi des médias bi nee na ña ngi ñuy taxé te dañoo fal ay nit ngir ñu améliorer sunu ay conditions de vie. Waxtu woowu ñi nga xam ni moom moo di ñàkk moom dafa daal di samp cuukeelam firi ay laafam jonkan ci réewum Sénégal lànk ne du fi jógee. Ay góor-góor nag fi mu toll nii di obligé wàññi seeni repas. Ndékki añ reer la woon. Léegi nag moom ndékki ak añ la tibb ca reer, yenn saa yi sax doo reer.
gobar jaase la.
Jaaykatu fonde yi moom jarle na trop.
Ci mbirum taxi yi dama bëggoon laaj parce que aussi il faut ñu génne arrêté pour wax ñu mën a xam wala Loi parce que mbirum hôpitaux yi man mooy sama problème.
loi.
Bu nit demee hôpital war a fay ba xam 1% da ciy bokk benn. Pharmacie également ba xam nit ñi bu ñuy jënd garab dañuy fay 1% parce que loolu tamit ça c'est des secteurs ay domaines la yoo xam ne ça dafa sensible. Parce que la santé aussi na xanaa duñu nga ne dañ koy taxé. Déjà nit ñi am nañ problème Ah.
Mais ñoom nag ba nii communiqué wuñ de.
Du benn hôpital boo xam ne gis naa mu communiqué, du benn pharmacie boo xam ne gis naa mu communiqué. Te je pense que ñoom dañ leen ko envoyé directement structure yi nga xam ne ñoom ñoo war a def taxe boobee. Ñoom it ñu waxaat sénégalais yi ne leen wax nañu, sant nañu lii te lii la ñuy def. Am na suñu supermarché boo xam ne moom nee na moom taxé wul kenn. Yàlla baax na, publicité laay bañ.
Mais est-ce que ñoom ñoo structure yi ñoo war a génnee communiqué boobu?
Mais il faut ñu leeral seeni client ne leen désormais bu ngeen fay Lu ngeen fay am na 1 % buñ ciy téq jox état bi, parce que yow boo ñëwoon tey jënd ba pare di fay, ñu ne la 1000 francs ngay fay, 1000 francs boobee ñu jël ci benn 1 franc jox, bëgg koo jël jox état, di nga ne yow lu tax 1 franc bi génn ci man?
Dañuy informer client yi.
Il faut ñu leeral la ko yow mi nga xam ne yaay jënd, c'est normal. Yéen kaay bi des médias bi nee na fièvre de la vallée du Rift mi ngi ci réew mi. Professeur Awa Marie Coll Seck nag ma ngay jàngal ministre de la santé docteur Ibrahima Sy naka la ñuy defee riposte diggante fièvre ba ak mpox bi. Dinaa ñëw ci fièvre bi.
Mooy meilleur ministre de la santé bu Sénégal.
ci diiru benn fan 24 heures, ñaari bakkan rotaat nañ ci. Ma nga woon ca 23, ñëw na léegi ca 25 ñoo xam ne faatu nañ. Touba ca kanam ak Sénégindia fas yéene investir ci agriculture waaye investir ci élevage, loolu lépp nag ngir xeex ñàkk xëy nga xam ne mi ngi ci ndaw yi, waaye inondation bi nga xam ne sonal na lool waa Touba. Loolee nag ñu ngi ci lëkkalool ak suñu papa, suñu xarit Bara Gaye social mi nga xam ne nag wax dëgg yàlla mi ngi def lu rafet rafet ca Touba. Le Soleil yéen kaay dafa daal di ñëw ci conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale. Nee na version révisée bu loi jébbal nañ ko président de la république, mooy président de tous les sénégalais, président xale, mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu jébbal loolee. L'Observateur nee na ñëw na ci tragédie boo xam ne ay ndaw sénégalais ñu ngi koy daal di dund, dinaa ci ñëw. Ñaar ña nga xam ne ñu tëye woon nañ leen, rëcc nañu ba dem nañu ca Mali, jël nañ leen en charge, indi nañ leen ci réew mi, loolu dinañ ci ñëw. Avocat yu Macky Sall yi jënoon nañu taskatu xibaar yi, maître Aïssata Tall Sall daal dinay ni rapport ci boppam lañ lànk ne duñ ko communiquer. FMI ma ngay waxtaan ak yërum Sénégal, mi ngi ci L'Observateur. Waaye lii tës la, parce que tës bi dañ koo tës ca tës. Tës bi tës nañ ko ca tës.
Ah bon.
Mooy waa ndaw soosee nga xam ne ca Petite Côte ba dañoo songu këram, sàkku doomam.
Ah waaw.
Ndekete daal vigilie.
Waaw.
Kenn keccetu leen ca.
Laaji la.
Yéen kaay bi nee na vigilie daal.
Ñoo ko jaay.
Eh, ba ci coowal mystique sax dafa amoon ngir nëbb.
Ah bon.
Tës lañ koy faram fàccee du fii. Les Échos yéen kaay nee na kasob Rebeuss ba moom seet si yombatul, am na note de service bu génn. Léegi boo joxee sa permis ba pare, dañ lay jébbal ab numéro boo xam ne da ngay taxaw xaar ñu woo ko nga dugg. Su la fa numéro ba fekkul moom dootoo dugg. Visite yi 900 la woon, mi ngi léegi diggante 400 ak 300. Les Échos nee na avocat yi Macky Sall yi ña ngay démentir gouvernement ba. Nee nañu rapport dette cachée amul, maître Olivier Sur, mais nee na ay rapport yu ñu nëbb ci boppam moom moo am ci réew mi. Aïssata Tall Sall nag nee na amul benn expert bu FMI boo xam ne dëggal nga ni am na bor bu ñu nëbb ci réewum Sénégal. Nee na benn expert taxawul ci FMI dëggal bor boobee. Waaye sénégalais yi metti.
Dette cachée n'est pas remboursable.
Waaw.
Loolu la wax.
Bor buñ nëbb doo ko fay.
Nee na doo ko fay.
Ah.
Te ñoom nee na ñu ngi continuer di fay bor.
Aïssata Tall Sall.
Waaw, mais bor boo xam ne Sénégal moo ko dem lebi, gàlloo ko. Ñee ko lebal bu ñëwee taxaw ne ñoo lebaloon Sénégal, te yow mu leer la ni yow bor bi ñoo ko lebaloon Sénégal, ndax lañ bët nga ba xam ne dañ ko leboon mais dañ koo nëbb, doo fay. Ah, débat baa nga foofu tamit de wala.
Buñ ko naroon nëbb doo am trace.
Doo am.
Ah, dama ne yow xam nga yow bor boo xam ne nee nga da nga koo nëbb, bor ba xëy suba ñu ne bor ba ñu nëbboon. Yow Mi taxaw ne rek am na bor.
Mi ngi nii.
Dañ ko donte dañ ko nëbboon am na bor, te mu leer na ne bor bi Thierno mii lañ ko lebi jee woon, doo fay Thierno.
Mantu.
Boo waxee bor bi kay da nga koy fay.
Jàng comptabilité bu ndaw bu ñu jàng.
Waaw.
Comptabilité actif passif la.
Waaw.
Actif passif, actif passif.
Waaw.
Bu dara nee menteñ, da nga koy xam ne fii am na lu ne menteñ. Ci saa si di nga xam ku ko yëkkati. Loolu du waxu.
Dëgg bu ay wax wérut nopp yëpp dégg wér.
waaw
Nopp ya koy déglu wér. Les Échos yéene kaay nee na fi mu toll di nag États-Unis mi ngi jéebaane réewum Sénégal ci anam woo xam ne tàng na xol rek. Nee na juróom ci ay compatriotes yoo xam ne ay sénégalais lañu, nee na dañ leen a jàpp waaye dañ leen a affiché ci réseaux sociaux yi ba bés ba ñu duggee ca États-Unis sax. Yéenekaay bi nee na moom li nga xam ne moom moo di américains yi dañ koo daal di affiché, dugal ko ci réseaux sociaux yi, te loolee àndul benn yoon ak wormaal la nga xam ni it moom moo di sunu ay naataango yooyee, te dafa mel nag jéebaane ña nga xam ni ñoom ñoo di immigré yi, loolu lañ ci jublu. L'Enquête quotidien nee na Sall fi mu toll ni nag ràngoo na ay bot.
Yabal na ña nga xam ñoo koy soobu ci guerre bi. Offensive bi tàmbali na, ña nga fas yéene nag guerre bi moom Macky Sall. Waaye maître Olivier Sur nag moo jiite li nga xam ni moom moo di xeex bi nga xam ni Sall daal dina ciy tàbbi jëm ca bor ba nga xam ni dañu koo daal di nëbb. Le Point Actu dafa daal di ñëw ci conseil yu Macky Sall yi nga xam ne ñoom tamit ñi ngi soobu bu baax a baax a baax a baax ci wane ni dëgg dëgg dette cachée amul, waaye ay rapport yoo xam ne dañ ko nëbb moom moo am. Maître Juan Branco daal di ñëwaat moom tamit dal ci kaw maître Olivier Sur, daal dina sikundik sikundik ak jinne la ñu yabal ca Ndakaaru muy défendre ña nga xam ni mooy nit yu ñuul ña. Walf Quotidien dafa daal di ñëw ci bor boo xam ne daanaka buñ ko lebee tamit ma daanaam bëri bukkeeg mbaam la. Kii bu xëyee ni leb na, kenn man lebu ma. Kii bu xëyee wax ba yee askan wi, keneen xëy daal di waxaat ba dugal askan wi ni ko Yaas waxee. Conférence de presse ñu ngi koy waajal, ñàkku ne dette cachée bi leen kii daal di wax. Bëri bu keeg mbaam.
Fi mu ne looloo fi xew.
Source A nee na.
Ñu wax leneen.
Ouest Foire drame ba fa am rëy na, tës la jëmit. Rëy na. Jël sa coro indi ci réew mi.
Jaaxle naa lii Ouest Foire.
Ci kër. Sa yaay ne la génneel coro bi ci kër gi, nga lànk mu fay fanaan. Sa rakk ñëw, sa yaay ne ko na génnee coro bi, sa rakk forcé génnee coro bi, nga jël sa paaka jam mu faatu.
Aywa.
Lii moo am ca Ouest Foire. Source A daal dina ci ñëw. Source A nee na fièvre de la vallée du Rift mi ngi faagaagal doomu aadama yi. Nee na 25 bakkan daal dinañ ciy rot. Nee na diggante barki démb ak démb ñaari bakkan yu yees rot nañ ci wopp jooju nga xam ni daanaka mi ngi def ay tooxi doona ci réew mi. Waaye Source A it ñëw na ci bor bi nga xam ne dette cachée lañ ko tuddee, mu daal di nekk ci réew mi. Vox Pop daal di ne ay accusation dette cachée, maître Olivier Sur ma ngay attaqué rapport yi nga xam ne nëbb nañ leen. Nee na fi mu toll nii sujet yi dëgg-dëgg moom moo di rapport ya wane ni bor am na, rapport yooyu nañ ko génn daal di ko wan ci réew mi. Nee na nag ñoom ñëw ñu benn yoon ngir andil problème gouvernement bi wala ñëw ñu benn yoon ngir dal ci kaw gouvernement bi, mais dañoo bëgg dëgg-dëgg la ñuy jiiñ Macky Sall ñu wan leen firnde yi, wan leen preuve yi. Bataille bu sorcier blanc ci terre sénégalaise, loolee la Juan Branco daal di xëyee, moom avocat bu Ousmane Sonko. Nee na Macky Sall mbir mi yomb na, dan laa tooñ, dan laa jiiñ loo xam ne defoo ko, solal say dàll, jël sa roplaan, wàcc sa réew ma nga jiite woon mooy Sénégal, nga layal sa bopp. Kii nga xam waaw Juan lii la wax, nee na daal yóbbante galgal ubut làmb.
Loolu la waroon def te bañ a yóbbante.
Maanaam ci français la ko wax, ma tekki leen ko ci wolof.
Waaw, ndeysaan, da ngaa ah.
Walf Quotidien nee na Macky Sall ma ngay riposte, ay avocat nag dal ci kaw régime bi ba maar day taar yi. Maître Olivier Sur nee na fi mu toll nii débat bi dañ ko di dindee pour l'instant ci dette cachée, waaye nañ ko teg jamono jii fi mbir yi toll ci la nga xam ni it moom moo di rapport yi nga xam ne nëbb nañ leen. Ay Sall Sall nee na ab bor boo xam ne da nga koo leb, nëbb ko, defal def ko sab gafa, xam nga yaa ko jëfandikoo.
Waaw.
Soo lebee leb boo xam ne yow da nga koo jël nëbb ko, sa jëfandikoo personnel la, daanaka dañ la jiñ sàcc. Waaye loolu lu ca état di fay, yow min jiñ kay yaa ko war a fay. Wala boo dee leb nga dërëx def sa biir, kon yow moomee yaa ko war a fay, état waru ko fay. Loolu ay Sall Sall xamle. Laas yéene kaay nee na ay avocat yi nga xam ne ñooy président Macky Sall moom daal dina ñuy génn. Lii la Sud Quotidien daal di xam ne daanaka yéene kaay yépp ni ki tey ñi ngi xëyee le point ci avocat yi nga xam ne moom mooy avocat Macky Sall yi nga xam ne jël nañu kàddu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di bor bi nga xam ne nëbb nañ ko diggante maître Olivier Sur, diggante maître Aïssata Tall Sall. Wax nañu ba mar day taal ci li nga xam ni moom la ñu dippee dette cachée bi nga xam ne moo am ci réew mi. Laataa ñuy jeexal nañu dem ca Odia. Mi ngi nii, moom moo waxoon français yi ma tekki léegi.
Waaw.
Ah, yi ma tekki léegi.
Waaw.
Waaw, mi ngi nii. Léegi nag fëgg na buntu ba nga xam ne fa la ñu nëbb waxu bor caché ba. Ki ubbi kan la?
Macky.
Macky Sall.
Waay.
Ka koy joxoñ ne kane ci xam naa ne Olivier Sur moom tubaab bu pànk la rek. Ma nga jël baaraam ba daal ma ngay wiccax, waaye Aïssata tamit kenn gënu koo pànk, ndax dafa mel ni moo naan Macky Sall tëjal buntu bi, bul ubbil Xuwaan. Xuwaan na nga yor ay dossier, Xuwaan na nga sol dàll yu nuroowul.
Ay crocs yu niroowul.
Crocs yu nuroowul la Xuwaan sol. Benn baa nga xonq, benn baa nga wert. Ma nga jiital tubéy ju weex ci bitti, sol robbu avocat. Robbu avocat bi fu mu koy sole, France wala Sénégal? Ndax France foofu moom ma ngi fay def exercer ba tey wala?
France moom est-ce que kiiwuñu ko, ajuñu ko?
Waaw. Léegi nag ñii ñi ngi ci fenêtre ba. Macky moom ubbi na buntu ba. Kun fëgg nga ubbi kay ragal, est-ce que dina ko def? Ubbi na buntu ba de. Waaye ba mu yëndoo dafa mel ni bopp bi rek a génn, loxo bi moom génnul, fas yéene génn wuyu Xuwaan. Wuyu siwul de, bopp bi rek a génn yëndu. Kii fëgg kan la? Kii fëgg mu ne ko Xuwaan ubbil. Ba mu ubbee nag dugalul Xuwaan, dafa yëndu Xuwaan rek, yëndu rek. Ñee nag mel ni ku naan koon est-ce que li nga def wóor na?
Aywa.
Maanaam ñi ngi naan koon est-ce que c'est sûr? Maanaam ubbi bii mu ubbi porox ndollal Xuwaan lii, est-ce que wóor na? Bor bi daal fi mu toll nii sonal nanu, Fatt na ñun Sénégalais yi, lekkatuñu, naanatuñu ndax bor bi. Léegi nag bor bi dafa war a leer. Ku jël ak ku jëlul na leer. Bor bi sonal nañu de. Ba suba incha Allah.
Ba suba ak jàmm.
Suba incha Allah.
Sant nañ la, gërëm nañ la.
Jërëjëf.
Tubaarkàlla.